Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa Mbour 7 Média, seen xarit Mara Diop di si waat ak yéen ci màggalu Daaru Njaay Njàmbur 2016 ak tegu xeeru jumaa ja. Kon ni ñu leen ko waxee, cinquième partie baa ngoog, sëñ Mahamadou Moustapha Ndiaye Ibnu sëñ Abdourahim, jëwriñu sëriñ Darou Hassane, mi ngi noonu di génn moom ca cérémonie officielle ba ca baas bañ nekkoon, ànd ak sëriñ Mbacke Faty Sylla Ndiaye. Ñu ngi noonu ci fi ñuy tegee xeer bi ci jumaay Daaru Njaay Njàmbur. Kooku noonu mooy sëriñ Mbacke Faty Sylla. Ñu ngi noonu di jaxase ciment bi, teg mool bi noonu, fas yéene teg xeeru jumaa ji, muy jumaa joo xam ne jumaay sëriñ Darou Hassane lay doon, jumaay sëriñ Tuubaa ñu def ko fële ca Daaru Njaay Njàmbur. Sëriñ Mbacke Faty Sylla mu ngi noonu ñu déglu.
Te sell te set guy lu ñu yëngu rek, Sëñ Tuubaa rek la ñu yëngu. Sàkkuma laa nag te sëñ Modou Moustapha, sëñ Bara.
Yàlla fi teg bokk teewaat.
Yàlla
Fii la soxla.
Déglu ndigal.
Dana wadd ci mbubb mi.
يوم الخصومات جزاك ربك خيرا هاهنا وغدا عن أمة المصطفى خير البريات سيدنا أحمد محمود في أبد صلى ليلتي يفيد من صلى عليه صلاة كما مزيد لها بالآل وصحبه من ينفر الرماد.
Masaajidan lillah falaa
يا
Xale yi pour gannaaw bi ciment bi.
Waaw baax na.
Waaw, amul.
Kon de xanaa sëñ mën naa ñaan ba ci la sëñ bi toog.
Waaw, bu tubaarkàlla ma, waaw, incha Allah.
Bismillah, ñu nangu ñaan. Bismillah.
Amiin.
Amin.
وحرم جميع المشاكل في الدنيا وفي الآخرة ويوم الحسر.
Amin. Amin ya
صل وسلم يا مؤخر على محمد وأقرنا أجلي وموتي حتى أهل من كل فوت.
Amin.
يا رحمن يا رحيم ربي بما يشره الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.
Amin. Amin.
حمدي لرب كريم لا شريك له وفضل اليوم نورا شاطعا ملأ.
Amin.
محمد خليفة الله في أبد عليه في حزبه كل به كلأ.
Amin.
أبغى إلهي الذي عمت مواهبه لجملة الخلق وإخبار من برئ.
Amin.
ناجيته جل أعظم
Amin.
رحمن هب لي جميع الشر من قرآنه قرأ.
Amin.
المصطفى عن كل مفسدة وطرح من خلق يا من جده بدأ.
Amin.
يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هادي يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هادي الرداء.
Amin. Amin.
يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هادي الرداء.
Amin.
محوت ما قد نهاه قلب من ضرر بجاه أفضل من لله قد لجأ.
Amin.
والطف بنا وقومنا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا.
Amin.
وسلم على النبي وسلم وقضي به حاجة كل مسلم.
Amin.
Barke borom sëñ Daaru Asan.
Amin. Amin.
Da nga fi yàgg, da nga fi gëj.
Amin.
Sama bët yi téye na ma, na dañ, na dañ,
Day dañ ci kattanu Cheikhul Khadim, day dañ ci kattanu Cheikhul Khadim.
na dañ.
Amiin. Suñ bët yi la dem leer ban.
Bëgg na maa liggéey.
Waaw, Mbour Fête Média mu ngoog, teg nañ xeeru pare nag. Kii di si xalifa sëriñ Darou Assane, sëriñ Mbacke Faty Sylla Ndiaye, mi ngi noonu di génn di dem ànd ak waa daara ji ñëpp rek. Gis ngeen leen noonu ndeysaan, jëm ca oto ba. Li ko waxee sëriñ Mouhamadou Moustapha mi ngi noonu, gis ngeen ko ndeysaan, moom mooy jiitu saa yu nekk, nekk ci kanam. Sëriñ Mbacke Faty Sylla nga noonu, moom it jëm ca oto ba, bëgg a wàññee ko nag dem fii di Touba. Waaw mbokk yi, lii lu yéeme la ndeysaan, doy na waar. Sëñ Mbacke Faty Sylla, yàlla na Yàlla yokk leeram. Mi ngi noonu di dugg ci oto bi, fas yéene jógee Darou Ndiaye Njàmbur dem Touba Mbacké, muy tegu xeeru amoon solo, nekkoon le 8 janvier 2016 fii ci Darou Ndiaye Njàmbur, ak am solo masha Allah. Kon mbokk yi, ginnaaw bu sëñ bi tàggoo ba dem nag, ñëw yéen ci ay interview. Ku mel ne sëñ Mouhamadou Moustapha Ndiagne ibnu sëñ Moustapha Ndiaye mi, danañ ko laaj muy wax ay kàddoom. Ku mel ne sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir, moom it ma nga fa woon, sëñ Abdou Khadir mi wax sëñ got. Waaye soxna Boussa Ndiaye, koo xam mooy soxna sëñ Cheikh, soxna Boussa Ndiaye mu mag, moom it sànni woon na ay kàddoom ci biir waxtaan wi. Waaye mbokk yi, ba tey it ki nga xam si moo di soxna Ndey Diop mu sëñ moom sëñ Abdou Mbar, moom it ñu ñaan Yàlla yokk leeram, moom it sànni woon na ci ay kàddu ak ñeneen ak ñeneen. Ñu déglu ko suñ jógee fii ci tegu xeer bi rek, ñu indi leen interview yooyu, buñ paree doog a dem ci njàng ma. Kon sëñ bi mi ngi noonu di dem Touba Mbacké. Sëriñ bi, yow it tey jii nga ñëwoon ci bisu ki xam si moo di sëriñ Darou Assane, muy bisu sëriñ Touba ba tey. Tey jii ñu doon def lu rëy, lu am solo, muy tegu xeeru jumaa ju njëkk fii ci Darou Ndiaye, di Darou Ndiaye Njàmbur. Mu mel ne mbégte yaatu na lool gis ne ko tey. Tey jii yow bis bi tey noo ko dundee ak loo ci mën a wax?
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di baalu xaq ñëpp tey baal ñëpp, di ñaanal xalif général kullu murid Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin.
Di ko ñaanal Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Amiin.
Di ko ñaanal Serigne Mbacke Faty Sylla mi nga xam ne moo di xalifa Serigne Darou Assane.
Amiin.
Tey jii ñoo ngi fii ci Touba Darou Salaam Njàmbur, ci dëkkub Serigne Darou Assane, ci bis bu tedd boo xam ne dañ koy fàttaliku ngan goo xam ne Serigne Touba moo jógoon tànkam yu sell ya fekki taalibe bu baax ba Serigne Darou Assane fii ci Darou Salaam.
Waaw. Dëgg la.
Loolu di lu màgg lu rëy loo xam ne tax na mboolem njabootu Serigne Darou Assane ñëpp tey teew nañ fii, di taalibe, muy doom, di bokk, di xarit, ñëpp bokk nañ teew fii.
Dëgg la.
Ñu boole ci mbir mu mag moo xam ne bokk na ci li nga xam ne moo gën a doon Serigne Darou Assane, mu di néegub Yàlla. Ñu ràññ fi teewaayu xalifa Serigne Darou Assane ak lenn ci kilifa yi, ku mel ne Serigne Abdourahim Mbacke moom Serigne Ahmed moom Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Ñu ràññ fi teewaayu Serigne Abdou Lahad moom Serigne Ali mu teew fi ci ndigalul Serigne Ahmadou Mokhtar. Serigne Abdourahim moomu ñu wax, moom it wax naa ne mën naa ne moo fi teew ci teewaayu Serigne Sidi Mokhtar, ndax sët la ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Dëgg la.
Kon mel na ne bis bi nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku, firnde ji mi ngi noonu, ndax gannaaw xalifa Cheikh Khadim lu bokk ci moom teew na fi. Mel na ne kon Serigne Darou fekk si Serigne Darou Assane, ndax xalifa Serigne Darou Assane moo jóg tegal boppam xeer bi. Kon loolu day wane ne liggéey bi nga xam ne Serigne Darou Assane niseru na ko ci dëkk bi, la ko Serigne Touba waxoon ne ko toogal foofee danaa la fa fekk ak lu ma am ñu bokk.
Ñëpp de
Dëgg la.
Kon loolu firndeli ne tey jii kon loolee ko Serigne Touba waxoon ak si na.
Waaw.
Kon ñi ngi ñaan daal ci barkeb Serigne Touba ak Serigne Darou Assane, ni ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim muy tegu xeer wi, ñu àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin, ñu bokk fi teewaat jullee ko ba naalaat fi yeneen naal yu bëree bëree bëri, te lépp ci doon ci teewaayu Serigne Mbacke Faty Sylla mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Darou ak mboolem njaboot Serigne Touba. Ñun nag ñoo ngi am mbégte bu baax a baax, ndax dëkk bi fi lañ yaroo, ndax suñ 11 at ci la ñu jox Serigne Cheikh mi nga xam ne moom la fi Yàlla tegoon mu nekk fi gannaaw ay kilifaam Serigne Ousmane ak Serigne Ibra Absatou.
Dëgg la.
Kon daal li nga xam ne moom mooy suñu mujjantalu kàddu mooy ñu ñaanal Serigne Sidi Muxtaar mu yàgg fi, di ko ñaanal Serigne Mbacke Faty Sylla mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Darou Assane, li nga xam ne mooy yéeneem ci kër Serigne Darou Assane mu àggale ko ñu te ñun ñëpp ñu fekk ko.
Amiin. Amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Ndiaye Ibnu sëriñ Mahamadou Mokhtar Ibnu sëriñ Abdourahim Ibnu sëriñ Darou Assane Ndiaye, kaddu yi rafet na. C'est gërëm ñëpp avancé nañ am ko, mais bisu sëriñ Tuubaa ak sëriñ Darou Assane yow la ci wax.
Ah, man moom salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Ah, ñun de xanaa li ñu sànn moom comme li sëñ bi wax rek, xanaa dañuy bëgg rek di sant bu baax a baax a baax, ndax ñoom daal moom njaboot gépp ñëw nañ te ñoon sant bu baax a baax baax.
Dëgg la.
Teew xeer bi moom di ñaanal Sidi Moxtaar mu yàgg bu baax, di ñaan tamit xalif sëñ Darou Assane sëñ Mbàkke Sylla Njaay mu yàgg bu baax a baax ak njaboot gi ñëpp rek.
Amiin. Amiin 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 amiin.
Kon fekk lépp daal. Ndaxte ñun moom pàkk bii Yàlla daa dogal moom muy sunu féete di sunu jaaruwaay. Waaw, ndax suñu Cheikh mi fi nekkoon ñun ci ay loxaam lañ jaar, yàgg nañ fi lool. Ndax man de xam naa sëñ bi lu baree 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 bare, ndax ba démb rek laa ko wax naan man li ma xam sëñ bi ay doom sax xamuñu, ay doom bopp sax xamuñu ci moom, ndax ba mu fere am soo ma jox sëñ bi.
Dëgg la de. Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaw, kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom moom fa mu nekk moom suñu borom defal ko fa lépp rek.
Amiin.
Waaw, te it ñu ñii tamit njaboot gi ma fa bàyyi tamit sëñ El Hadj mi xam moo fi nekk ak rakkam yeeg ñëpp rek, suñu borom guddal seen fan bu baax a baax, yàgg leen bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal
Waaw, si bàkk si Tuubaa ak bàkk si Daaru Asan.
amiin yaa
Sant nan bu baax a baax, gërëm nan bu baax a baax.
amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Waaw, dëgg la. Tey mu mel ne tey it ci wàllu woowu mu mel ne yéen ñi xam si Yàlla def na fi ngeen nekkoon di murit, tey da ngeen sos lu am solo loo xam ne mën ko defee yëngal na bis bi, feeñ na ci bis bi, jëmmal na bis bi, muy booloo ngeen booloo sos ab dooxira ci yéen ñi jànge fi.
Waaw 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 waaw
Yow loolu dégg naa am na ci cër bu mag boo ci doon doxit, noo gisee?
waaw waaw waaw. Wàllu daayira donga yi itam li koy firndeel moom man maa ko sos.
Waaw, maa ci kër gi, waaw.
Sos gi itam li tax ma sos ko moom dafa am li tax ma sos ko daal ay mbir la daal, ay mbir la ndax yàgg na fi te mosu ne xalaat leen dama ko ay li tax ma sos te maanaam ay mbir la.
Dëgg la. Wallahi.
Te it maanaam tim damaa bëgg tim maanaam jëm sëñ bi ñu bañ koo fàtte, delloo ko njukkal bu baax a baax a baax.
Ci wér. Am na solo.
Looloo tax ma sos ko. Biñ koy sos gi tim biñ koy def waxtaan nañ ci ak sëñ bi ba Yàlla dogal ñu dégg ko ci may ñu si ndigal,
Ay ka coni barkal waaye may fasaale yow fasaale rek.
Dëgg la.
xamal ne nan ko yaatal képp ak ab donga wala ngay ab soppe
Mhm.
Waa démb dem laa ñëw.
yaa ngi si biir.
Kañ a ñëw?
Waaw, loolu la sëñ bi xamal. Léegi tim maanaam ñu xamal leen ne maanaam wàllu sos bi tim
Dégg naa da nga amoon
Mhm.
maanaam téeg ne maanaam maa ngi dong ci la yem.
Mhm.
Day bëgg leen ndigal lu ñëwati
Waaw.
ah
lu jógee si sëñ bi
Mhm.
waaw.
ñu tasaare ko mu dem si donga yi ak soppe yi ak taalibe yi ba lépp li nga xam ne maanaam war na ko liggéey si kër bi rek lépp ñu liggéey ko ñun donga yi si kàttanu sëñ bi.
Mhm. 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 Dëgg la.
Waaw, loolu daal moo tax ñu sos ñu dayre bi.
Am na solo.
Ñoo ngi ñaan tamit suñu borom Li ci lépp li ci bëgg rek mu dem ba egg fa ba wees foofu baax a baax a baax. Li bëgg daal moom lépp loo xam ne maanaam yayoon na ci kër gi ak maanaam loo xam ne war a def la, bu nga fekkee tee rek maanaam lépp daal mu muy loo xam ne waa mbirum doo ngay lay doon ak taalibe yi ak soppee ak ñëpp rek.
Dëgg la, dëgg dëgg la, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, daal dama ne dama mën la wax ma.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Xam nga xool tey nga ñëwoon ci bis bi xam si mooy bis bi Sëriñ Darou Assane ak ki xam si mooy di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu bëri bëgg nañ, kontaan nañ, rawatina ñu teg fi xeeru jumaay si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jumaay Sëriñ Darou Assane ji. Yow tey bis bi lan nga ciy wax ak noo gisee?
Waxal.
Bisimilah.
Waaw Fall, waxal.
Non, yow lay
Bis bi moom tedd na, màgg na. Gaa yi njëwee ni seen xol sedd na.
Dëgg la.
Palaasu maaram jeg ñu wax. Yàlla nañ ci daje ngërëm sëñ Tuubaa ak sëñ Darou Assane.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak teg xeer wi ci jàmm ak ci jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñëpp ñu maas fekk.
Amiin.
Ba defaat yeneen jumaa dëkk yi fi sëñ Darou Assane sanc yëpp ñu fi jumaa.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak yi nga xam ne moom la ay sëtam sancaat.
Amiin, amiin.
Ndax sëñ Darou daal yeeyoo na lu ne.
Waaw, wallaahi wallaahi. Jërëjëf suñ papa, tey di bis boo xam si ñu bëri am nañ mbégte si gëree kontaan lool ci bisu tey bi, rawatina nag tey xeeru, rawatina nag déer bi nga xam si ngi moom sos tey yaram yëpp daw.
Waaw.
Tey loo wax bis bi?
Maa ngi santaat Yàlla bu baax. Gannaaw fekk gi nga xam ne fekk waat nañ bisu Sëriñ Cheikh Ndiaye bi nga xam si ne moo ko feeñalaat. Nga xam ne si ne sun moo doon sun wéttal, moo doon sun lépp. Tey jii mu dëddu ak njabootam taxaw di ko def. Rawatina ñu si teg xeeru jumaa, nga xam ne si ne sun borom si boppam moo ne xajuma si benn xol, xajuma ci àdduna lu dul si ñaari bërëb, muy xolub jullit bu ma gëm ak jàkk.
Waaw.
Kon bu nee ba teg xeer wi tey, dañuy xam ne dafa ñu ngi teg néegub suñu borom. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Kontaan lool bu baax tamit ci daayira bi nga xam ne sos nañ ko tey, jébbal ko Sëriñ Alaaji Njaay, nga xam ne si ne maanaam ñëpp la seen yaram daw tey.
Wallahi.
Képp ku jaar Daaru Njaay rek fekk mbir mi, da nga xam ne tey jii bis bi moom wane waan na Sëriñ Cheikh bu baax ci saahir ak ci baatin.
Waaw. Ci lu wér.
Ñu sant tamit ñi nga xam ne si ne ñoo fi taxaw ñëpp, muy njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye gi, li dale ci xalifa bi ba ci ay rakkam, ba ci ay doomam, ay jarbaatam, ay sëtam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Dëgg la.
Tey xam ne si ne mbégte mi moom, ñoom luñ bég bég, ñun taalibe sëñ Darou Assane Ndiaye ñoo leen gën a bég fuuf.
Dëgg la, dëgg la.
Te xam ne si ne ñun amuñu lenn lu dul Darou Ndiaye.
Wallahi.
Ñu ngi ñaan tamit jumaa ji nii ñu ko commencé si bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin ak fekke ak tal tan ànd ko xalifa sëñ Darou Assane Ndiaye ak njabootu sëñ Tuubaa yëpp, ak képp koy wax ashadu an laa ilaha illallah, ñu ànd ko ak yow ci ba tijji ko si jàmm ak salaam.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbal. Amiin, amiin yaa rabbal.
Kon loolu lan amoon ci lu ñu koy wax. Ñu ngi koy wax nag ci kàddu taalibe Sëriñ Darou Assane Ndiaye yëpp lañ wax, waxuñu suñu kàddu bopp.
Waaw, dëgg dëgg la, dëgg la.
Ñuy jéglu baax ci taq-taq yeeg gàtt-gàtt yi. Jërëjëf.
Alhamdulilah, kàddu yi rafet na ko tedd ki, jërëjëf.
Waaw.
Yàgg nañ seenu ànd yàgg na. Suñuy wayjur lu ci liñ ci jot a xam ci ñoom ñoo ko daa doxante. Bu ñu demee ba tey yëf yi ñii wutu mag ñooñu di ko doxal ba léegi, loolu lu ñuy rafetlu la. Dëkk bi nag li ñu ci dox nii dañ ko fee fekkoon, ndax bi mu jotee nuru li ñuy wax gent ne gentu sax, ndax nit jógu mosu fee jóg, waaye nag demoon nañ ba lu bokk ci sëñ Asan nekkatu fi, ba sëñ Ousmane jot ndigalal dekkalaat kër gi, ànd ko bàyyi ma bay ñëw way juru Cheikh ñoom bi. Ba mu demee ba suñ borom jox ko ndigal mu féetewaat Tuubaa it, sëñ Ibra ñu jox ko ndigal mu ñëw dekkal. Defe naa ne dégg naa ci soxna si su mu ne bi ñu koy delloo si waat fi man 6 weer laa am ci jamono. Man ñaar ngeen ngi may laa judd. Waaw, loola it na fi sëñ Ousmane nekkoon, ne la fi sëñ Ibra nekkoon. Bi sëñ Ibra demee it sëñ Cheikh noonu la fi nekkoon, ndax dégg naa sëñ Cheikh mu ne ma sëñ Ibra mooy sëñ Ibra jëm wax na ko fee. Dëkk bi bu ma amoon or ak wurus ak xaalis moom laa koy woote. Boobu bi muy tabax bâtiment ya daa am ku ko fi yedd ca Louga. Te li bi sëñ Ousmane doon mbeng la sant. Ne ko Ibra Njaay, dégg naa yaa ngay tabax dara, mel ne lu ko ca yedd. Keroog sëñ bi yënduwu fa, daa takkaluwaat wutir bi ci diggu bëccëg bi àll ji jàpp mu daal ni Cheikh Ndiaye nan loolee sëñ Cheikh ci la ne ba jóge fi ñu fa loolu yooyu tànk leen fas yéene jaar. Li des ci sunu liggéey loolu lañ fas yéene jaar. Kon nag loo ci xam ci kàddu it mu jottali ko magum taalibe nga yàgg nga.
Waaw, da nga yàgg fekk kay yu bari. Tey muy bis boo xam ne tey moom ñu bari am nañ mbégte lool.
Dafa am benn bis ñu yónni ma ci Touba ci sëñ Ousmane.
Waaw, waaw.
Bi ma demee fi moom nuyu ko ba yeggal, ban waxtaanee ba yeggal, mu ne ma Cheikh ma ñetti yoon. Mu wuyu, mu ne ma defe woon naa ne ba may tuut tànk Kër Saa Kokki ak yebbuti ak Njiyeen noo bokk bàyyi. Ma ne ko Njaay matuñu leen sax ay jaam, matuñu leen sax ay jaam, waaye fii moom dëkk la boo xam ne bii mooy xolum jaamu, ndax bari na loo am ci lislaam ak taalibe ko boo xam ne bii que sëñ Daaru ko fii def. Damaa defe ne bu fi dikkul woon dara du nu jar, waaye nag Yàlla dogal na nag baaxee noonu nag, Yàlla baaxee noonu ba ñu indi ko fi.
Dëgg la wallaay.
Kon noo ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant it lu mu fi bàyyi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Am nañ ci mbégte lool.
Waaw.
Ñi nga fu ñu fekk rek def nu ci buum ndax ñoonu moom,
Dëgg la.
fu ñu fekk rek ñoonu moom, loolu am itam ñoo ko moom. Wasalaam.
Waaw kay, jërëjëf. Te ñuy war ci ñi xam ne mooy waa kër sëriñ bi, kii moom it xamee nañ ko bu baax, ràññee ko ci daara ji, ràññee ko ci waañu sëriñ Darou Assane bi ak sëriñ Abdourahim. Soxna si yow tey ñëpp kontaan bég ci bisu sëriñ Darou Assane bi daje woon Sëriñ Touba ak teew xeeru jumaa ji. Yow tey looy wax ci bis bi?
Ah, bis bi li ma ci wax moom la ma ca daan wax rek laa ciy wax, ndax bis bi moom sunu bisa di bisu sëñ Darou Assane, di bisu sëñ Touba, nuy soldaari sëñ Darou Assane, di dongo sëñ Darou Assane.
Waaw.
Kon bis bi dikkee takku rek lañ ci war a def, di ci def suñu pësteef ak sunu jom ak sunu yéene ak sunu yitte, ndax loolu rek nu war.
Waaw waaw. Ci lu wér. Waaw.
Nun liggéeyuñu kenn ku dul sëñ Darou Assane, di taalibe rek, fas yéene wéy ci digalu sëñ Darou Assane, bàyyi ay tereem.
Ak sa. Waaw.
Bis bii nag ni ñu ko doxalee tey jii, sëñ Cheikh Faty moom Cheikh Abdourahim Ndiaye moo ko daan def ca jamono sëñ Aliou Mbacke, ñu daan ko fi tase.
Waaw. Waaw. Ci lu wér.
Cheikh Aliou Mbacke mu baax mu yal na ko Yàlla yokki leeram ca taas ñu ca barke ba.
Amiin amiin.
Mu daan fekk si sëñ Cheikh Faty, ñu ànd ak sëñ Moustapha am sëñ Abdourahim Ndiaye ak sëñ Mbacke Awa Ndiaye.
Waaw.
Man mii di toog di bàyyi faalu sëñ Darou Assane Ndiaye, dama daan sikkar ba ca kanam sëñ Aliou Mbacke.
Wallahi fekk naa ko.
Suñ xol yi seddu guy, ñu ci daw ba fii mu ne wéeru ma, waaye nag fu ñu wootee ndigal dinaa ca jéem a nekk def ca la ma man, ndax kër gi laa am, sama doole jeex na, waaye kër gi laa am, kër gi laay sagoo, kër gi laay tiitaroo.
Ci lu wér wér. Waaw. Ci lu wér.
Al sëñ Alaaji mii nag ñi di ko xoole sëñ Cheikh Faty, yal na saa borom yokk fan wi ca def ko wér ak wérle, ak baayam yi mu boo nekkal fii, ak njaboot gi mu fi nekkal, ak jigéenam yi ak rakkam yi.
Amiin amiin. Waaw.
Lii ñaan ci kàttanu Yàlla yonte sëñ Tuubaa ca kaw ca kanam, ndax teral nañ ñu, sigal nañu la, sagal nañu la.
Amiin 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 amiin. Ci lu wér.
Maam Cheikh si li ñoom ñii nii ñu taxaw dañoo takku jiital du ñun ñi di ay mag, fab gone yi tekki suñ kaw, gone yi sëkkatu lu ñu nun, lu ñu bëgg a def dañ ñuy woo nun mag ñi na ñëw lu ñuy def ñu wax leen ko, ñu ànd ci ñun.
Dëgg la. Dëgg la. Wallahi ndeysaan.
Maanaam nañ ñoo xeeb mbaa nu yeb na mbaa ñu ne yéen kat ay mag ngeen, seen wàll jàll na, waaye defuñu ko.
Déedéet.
Man mii dañ maa teg ca kaw di ma foloo, di fo ak man, di ree ak man, lu ma wax ñu ree, lu ma wax neex na leen.
Wallahi. Dëgg la.
Loolee maa ngi ci ñaan ci kàttanu Yàlla yonte sëñ Tuubaa saa borom yokku nu.
Amiin yaa
Ibra Jam yi nga xam ne nag moo ne ci suñ kanam, ñu di ko wax góoru mbootaay, moom dawul dara bañul dara,
ndeysaan dëgg la.
takku na rek nekk suñ kanam moom itam.
Dëgg la.
Fu ñu fa muy xel koom, muy màggalu sëñ Darou Assane gi, muy màggal gu njëkk gi, fu ñu man di nekk waañu noo fi fanaan, di fa togg, di fa lijjanti, lépp ñu teg ko ci loxoom, lépp luñ ko jox lu ne dañ ko teg ci yoon ba mu yegg.
Waaw. Wallahi. Ci lu wér sax. Waaw.
Kon nii ñu ko taxawale ren jii, yal na yokk ba yëg ko ci kàttanu sëñ Moustapha, ci kàttanu Cheikh Moustapha Ndiaye mi, ak sëñ Gor Ndiaye, ak sëñ Maam Cheikh Ndiaye, ak sëñ Alaaji Ndiaye, ñu fekk ko ca tal ko.
Amiin. Amiin yaa amiin. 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 Amiin yaa amiin yaa
Da ngeen ma baal àq nag, ndax man kat wax mënuma ko, waaye nag dama ci la bàkkee loolu rek, ndax borom tey fak bay laa Cheikh Magi dan xari loo sëriñub Cheikh Mbay fa loo baari sax xaay.
Ah, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, jërëjëf. Waaw. Wallahi ndeysaan.
Ñu ne Njaay duñ dugg luy xuus cim ndox, duñ dugg luy naaw jëm koy otoraay Tuubaa la ñëw baari sax xaay.
Waaw.
Ñu ne ko yaalal baari, yaalal baari, wu jóodil baari, baari sax xaay.
Jërëjëf la bari. Waaw.
Ñu ne jaajëfar nanu, jaajëfar nanu, seex nañ ci sonnu nu baari sax xaay.
Ay waay.
Ñu ne jaajëfar nanu, jaajëfar nanu, bég nañ ci sonnu nu baari sax xaay.
Waaw waaw.
Ñu ne Tuubaa doy nanu, doy nañu, doyloo nañ ko, aji texe luy doy jafe na baari sax xaay.
Baay sax ay.
Duñu réer fii, duñu réer fee, yàlla nañu yàgg ca taxaw barke sëñ.
Bi yow it tey ji bis bu ñëpp kontaan bég muy bisub sëñ Darou Assane ak Xaadim Si Ahmadou Bamba, mel nañ ñëpp ànd nañ bég nañ. Tey loo wax ci bis bi yow?
Bis bi de dañ ciy sant bu baax a baax, di Ñaanal ñi fi teew ñëpp, sunu borom faj seeni xaaju, ndax bis bi bisu Cheikh Darou Assane Ndiaye la. Tey ñaanal borom kër gi ki ko yilif muy Cheikh Moustapha Ndiaye, sunu borom yàggal ko fi lool te defal ko wér. Ñaanal Serigne El Hadj Ndiaye ak i rakkam ñëpp, sunu borom yàggal leen fi lool, ak Serigne Maam Cheikh Ndiaye bàyyi laat ñëpp, suñu borom yàggal leen fi, defal leen tawfeex ban mën a liggéeyal Serigne Darou Assane ci bisanam bu baax a baax a baax. Ndax bis bii kat ñun njabootu Serigne Darou Assane ñëpp dañ kaa war a fonk te dañ ko war a jàpp tamit, ndax sunu bis la. Te kenn ku nekk nag sa bis doo nga am. Te ñun bis bi ku ci jàpp kon rek ñun njabootu Serigne Darou Assane ñun lay jàppale. Ndaxte bis bi doon na bis boo xam si nii Serigne Darou Assane moom liggéey ñun lu ñu am rek ñun njaboot gi dañoo war a xam ne loolu Serigne Darou Assane moo ñu ko may. Ndaxte nit lu mu am rek ca maamam la jógee ñëw ci wàcc ci baayam, ca waajuram ba wàcc ci moom. Kon nag loolu ñun dañ koo war a xam te fonk ko baax a baax a baax. Ndax Serigne Touba radiyallahu bi muy jaar fii di fi julli, di fi jaar fii def fi ay kéemtaan def, kon ñun ñii defal nañu tawfeex ñun baax a baax. Ndax ñun ñii buñ siggee fun romb ñu ñuy sukkal di ñu raamal di ñu nuyu, loolu lépp Sëñ Darou Assane Ndiaye doo nga tax. Te loolu bëti Sëñ Darou Assane Ndiaye dong la ñuy xoole. Ndax sëriñ suñ jàmbaar ji Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne maanaam bu xëyoon xëy moom Sëñ Abdou Lahad ne bàyyi naa Sëriñ Touba, nee na bu geesoo du gis sax ku ko ŋàbbal sat la. Te xam nga ne kon loolu mooy dëgg nag. Waaw, kon ñun ñi itam luñ am rek luñ mën di am ci sunu kàttan nii ak ci doomu aadama yi rek, nañ gëm ne Sëñ Darou Assane Ndiaye la. Waaw, kon nag ñun nañu fonk bis bi bu baax a baax a baax a baax, te ñaan di màggal si, màggal si, di màggal si rek. Waaw, ba mu bari lool nag, gudd fan loolu ko wér, ba yéen ñi ñëpp suñu borom yàggal leen fi lool. Wax dëgg yàlla màggal gi moom macha Allah, tegum xeer mi gis nga ko, néegu yàlla bi ni ñu ko defee nii, wax dëgg yàlla rafet na lool. Sunu xalifa Cheikh Darou Assane Serigne Mbacke Faty Sylla Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te defal ko wér. Moom it teew na fi tey teewaay bu rafet, wax dëgg yàlla mu njabootu Serigne Darou Assane gi yëpp daal tey teew nañ fi, wax dëgg yàlla teewaay bu rafet bu waxante ni moom wax dëgg yàlla waa kër gi, waa dëkk bi ñëpp bég nañ ci. Tax tey yii dëkk yi ñu xam ni ñoo wër Darou Ndiaye xam nañ ne njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye ànd nañ doon nañ benn, ndax Serigne Darou Assane Ndiaye loolu la digle woon, nee woon na yéen ñii def leen seen bopp benn, takkoo doon wenn say, bu defee ëllëg lijjanti leen dina yomb. Waaye nag njaboot bu tàqali ko rek moom boole ko du mën a yomb. Kon nag ñun dañoo war a sant bu baax a baax, te ñun xale itam war nañoo mën a takkaay waat, te war nañoo mën a góorgóorlu. Waaw, taxawaatal bis bi te gën a góorgóorlu ci bis bi, def bis bi ñu muy sunu bis. Ñun gone yi, ñun nga xam ne ay tànk lañ ci kër gi, loolu war nañ koo mën a fonk bu baax a baax a baax. Waaw, Sëñ Darou Assane nag wax dëgg yàlla liggéeyal na Sëriñ Touba, ndaxte man damay faral di wax naan wax dëgg yàlla Sëñ Darou Assane dafa am ngërëm, ndaxte ki am ngërëm moom ku mu gërëm rek di nga am ngërëm. Kii ndaxte Cheikh Moustapha Fall daan na wax naan bu nit bu ñu laa gërëm naa la nga ne diw ana kan moo ko gërëm. Waaw, bu la waxee ni la diw mooma gërëm, nga ne diw mooma ana kan, mu ne diw mooma gërëm, moom moo gërëm diw mooma. Waaw, kon Sëñ Darou Assane Ndiaye ñëpp xam nañ ne Sëriñ Touba moo ko gërëm. Sëriñ Touba ñëpp xam nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gërëm. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñëpp xam nañ ne am na ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala. Kon nag ku liggéeyal Sëñ Darou Assane Ndiaye ci bisam bii ndax ngir yàlla ak Cheikh Darou Assane rek, kon loo fas na nga gëm ne di nga ko am. Te bisu sëñ dëkkub Sëñ Darou Assane Ndiaye bii nag doon na dëkk boo xam te ni wax dëgg yàlla waruñu ko mën a sàggane. Waaw, ñun nag kenn ku nekk sax dañoo waroon di def ba nga xam ni kenn ku nekk dafay mën a am sa màkkaanoom bopp, kenn ku nekk dafay mën a am sa këru bopp goo xam ni bu ñëwee da ngay mën a teral gan ñi, muy màggal gu ñu def cant màggal gu neex. Waaw, ca sant Serigne Touba. Ñun nag loolu moo ñu war. Kon nag moom liñ fi naal ak liñ fi bëgg rek ñoo ngi koy ñaan suñu borom kàttanal ñu, defal ñu tawfeex bu baax a baax a baax ba liñ fi naal suñu borom yàgg ko fi. Ñuy ñaanal sunu waajur wi Cheikh Moustapha Ndiaye, wax dëgg yàlla sunu njaboot sunu waajur la, waaye ñun sant nañ ko baax a baax, dañ koy ñaanal nag tawfeex. Waaw, sunu borom yàggal ko fi lool te mu wér. Waaw, sunu borom may ko ay xéwal, may ñu ay xéwal ñun taalibe yi nag. Yàlla nañu ko Serigne Touba defal. Barkeb Cheikh Darou Assane Ndiaye, barkeb Serigne Mbaye Fallo, barkeb Cheikh Ousmane, barkeb Serigne Abdourahim Ndiaye. Serigne borom kër gi di Serigne Cheikh Faty, sunu borom defal ko fa mu nekk ay tawfeexi tawfeexi tawfeex, mu tasee fa, defal ko ay ngërëm ba fii lu ñu fi jàng ci ay xasida ak alxuraan tey yàlla na ko ci sunu borom jotale moom maa waa maamam ju baax ja Serigne Darou Assane Ndiaye, barkeb Cheikh Abdourahim Ndiaye. Kon nag ñu ngi taxawal foofu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf wa rahmatullahi. Sëriñ Mbaye, yow it tey nga ñëwoon ci bisu Sëriñ Darou Assane ak Sëriñ Touba, ñu bari bég nañ, kontaan nañ, gis nañ tey ne bis bi ala daw mi na la wax ci bis bi tey.
Waaw, ginnaaw bi ñuy jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam,
Sant suñuy ñaari waajur, maanaam di ñaan Cheikh Sidi Muxtaar mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Ci barkeb Xaadimu Mustafaa. Maanaam li ñu fi dajale tey doonut lenn lu dul bis boo xam ne si ne bisu Sëriñ Daaru Xasan Njaay la.
Dëgg la.
Ñun njabootu Sëriñ Daaru Xasan Njaay ñëpp ñu maase teew si fi fas yéene màggal bis bi. Ndax it nag dañoo amul lenn lu dul Sëriñ Daaru Xasan.
Ci lu wér.
Sëriñ Daaru Xasan mooy suñu lépp. Moom la ñuy noyee. Fu ñu gestu moom la ñuy gis. Waaw, bëgg ko lool, sopp ko lool, doyloo ko lool.
Ci lu wér.
Waaw, suñ lépp nag Sëñ Daaru la. Fasuñoo génn, fasuñoo yéenee génn Sëñ Daaru ci genn wet. Waaw, bis bi nag tey ñun dañ cee kontaan. Ndax wax dëgg Yàlla bañ ko dalee def ak léegi yàgg na lool. Waaye nag ren jii moom maanaam dañ cee ànd ak mbégte, ànd cee kontaan te ngir mbooloo bi ni ñu baree ak ni ñu amee yëg-yëgu mën a teew si bis bi, ak li ñu fi jàng ci ay kaamil Alxuraan, ak li ñu fi jàng ci xasida ak ay sikarulaay, maanaam kawe na suñ njort, kawe na suñ njort.
Wallaahi wallaahi. Wallaahi.
Te Sëñ Daaru daa doon jàmbar joo xam ne si ne ñun ñi nga xam ne si ne ñooy ak njabootam, lépp loo xam ne si ne fas yéene nañ koo def ci bisam tamit nag dañuy jéem a góorgóorlu rek, waaye lebal nañu loo xam ne ba ilaa yow mi diinu doonut loo xam ne si ne des na ko mën a fay.
Ci lu wér.
Waaw, ndax dafa liggéeyal Seexul Xadim ba mu ne ko ëllëg yow mal xiyaam am nga ay mbooy ci àjjana yoo xam ne si ne amoo mbooloo ma ko mën a fees.
Ci lu wér.
Ah, kon képp ku bokk ci ak njabootam lillahi rasul war ngaa gën a xar sa tànk tubéy, fas yéene góorgóorlu liggéey ak jaamu Yàlla, ngir loolu daa doon loo xamoon daa doonoon loo xam ne si ne daa doon loo xam ne si ne maanaam ñëpp ñu maase woon xam ku Sëñ Daaru ci lañ ko nawe woon. Waaw, Ba tax na daal ñun moom dañoo mënewut wax, waaye nag bëgg nañ daal ngeen xam ne ñun suñ lépp Sëñ Daaru la.
Dëgg la. Ci lu wér.
Waaw, Moom la ñuy safoo, moom la ñuy yëg, moom lañ faale.
Sax waaw, wax ji rafet na.
Jàpp nañ ne daal lépp Sëñ Daaru.
Ci lu wér sax.
Yàlla.
Ah, di ko ñaanal mboolem njaboot ak Cheikh Abdourahmane fi nekk, si Moustapha Ndiaye ak suñu ngaar ñoom ñëpp ak si góor ñoom, bàyyiwuñ kenn. Ah, di dellu bëgg di bëgg bu baax a baax rek ci bés bi. Ah, di sant déere bu baax a baax. Déere ay bàyyi ñëpp ñëw nañ. Ak mboolem tund wi bàyyiwuñ kenn, mag ak ndaw. Ah, di sant jànkat Alxuraan yi, ndax soo nañ baax, xam naa ne njàng fi juróom-ñaari kaamil. Te lu njëkk loolu am na ñoo xam ne wàcc nañ ay kaamil avant bis bi ñëw ngir tertoo ko bis bi.
Dëgg la.
Kon loolu lañ koy fal bu baax a baax. Ah, di wax nag alhamdulilah, sant nañ Yàlla baax.
Waaw.
Ndax dëkk bi yaakaar naa tudd na nii si say raaya nag, boo xoolee ba ci biir am lu fi sëñ bi defoon ak ñaan ko ba ñu koy gis bu baax a baax.
Dëgg la.
Mu yokk bi yokk ko rek.
Waaw.
Ah, xam naa dañuy tënk kàddu bi rek, xam naa ne ndax du mën a gudd.
Dëgg la.
Ndax ñoom mën a wax moo tax.
Dëgg la, dëgg la.
Xam naa dañuy tënk kàddu bi baax a baax.
Waaw.
Waaye dañ ñaan si maam si am yàgg fi te wér ak képp koy yéene.
Amiin amiin.
Wax dëgg Yàlla jàmbaar la baax a baax.
Dëgg la, dëgg la. Soxna bu soo tey jii tey di bokk ci bisi Sëriñ Daaru Xasan yi, muy bis boo xam si ñu bëri am nañ ci mbégte secret, rawatina tegu xeeru jumaa ji xam si tegal nañ ko fii ci Daaru Njaay Njàmbur. Ñu bëri nag am nañ ñu mbégte. Yow yan kàddu ngay wax te ci màggal gi?
Xanaa mu neex lool rek. Ñuy sant Yàlla, di sant yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne lu nu am ci moom la jaare.
Dëgg la. Dëgg la.
Sant Sëriñ Daaru Asan ma ko wutin bu indi ko di ko jëriñoo. Sant doom yu baax yi mu fi bàyyi woon. Jàll ñuy sant sëtam yi, sant mbooleem taalibe yu mag yi nga xam ne ñoom la àndoon di wut Yàlla ba am Yàlla.
Dëgg la.
Di ñaan ci Yàlla bu nëgën déwénee jàmm, Yàlla na ko ñëpp teewaat.
Amiin.
Yàlla bu kenn manqué. Lu fi waaye indi woon bu dee wér de, Yàlla na ko sun borom saafara.
Amiin.
Su fekkee lu mu bëggoon la, Yàlla na ko sun borom jàppale la.
Amiin.
Bu dee lu mu ragal la, Yàlla na ko Yàlla dàq.
Amiin.
Te bu nëgën si déwénee, Yàlla na xéewal yëpp yokku ci ñëpp.
Amiin.
Fu waaye mën a nekk te bokk ci, Yàlla na sun borom defal mbettum jàmm ma ànd ak xéewal ak wér.
Amiin.
Te sun borom Yàlla yàggal sëtam yi fi nekk ak taalibe yi ak mbokk yi. Sëriñ Daaru nag moom leen am lépp booy ba mu xëyee bu mën a dugg ci biir bi di paakar sax duñuy fecc, ndax bu ndee toog ci kaw nit ñi toog ci suuf moo ko liggéey ci Sëriñ Tuubaa ban di ko jëriñoo. Bu doon suñ ndey yi dong kenn du ñu jox addi, kenn du wàccu la duñu jox. Kon moom mi ñu jox teraanga ji ñoo ngi koy ñaanal suñu borom Yàlla dool ay leeram.
Amiin.
Sëñ Cheikh Ndiaye Daaru mi nga xam ne mooy sama lépp, Maay magam, nu bokk baay bokk ndey. Wëlbati ko mu remplacé wetu doom. Doom la ndey la ma defoon, ma def ko doom. Maa ngi ñaan ci Yàlla suñu borom, fa mu tëdd Yàlla na ko fa xéewal fekk, te Yàlla bu ko fa dara gàllankoor. Yàlla na yaxam seddu bi. Di ñaan doom yu ndaw yi mu fi bàyyi, bàyyee ma ak ñoom, ma di leen wéttali, yaakaar ci ñoom lu ma war a yaakaar ci ñoom, ma yaakaar ko ci ñoom. Saa borom Yàlla dundal leen te wéral leen te may leen jàmm, jox leen ay xéewal, yokk leen seen jaamu Yàlla, ñu sooy ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi te bañ a jàdd jëm fenn fu neexul Yàlla. Lu yëngu jëm ci Sëriñ Tuubaa, Yàlla na leen yóbbaale. Lu jëm feneen na leen ma fi bàyyi. Wasalaam.
Jërëjëf, rafet na bis bi jox ñëpp kontaan nañu.
Sant Yàlla rek. Noo ngi ñaan ci Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad. Njaboot gi fi Sëriñ Daaru Asan bàyyi, sët yeeg doom yeeg ñépp, yal na leen Yàlla barkeelal.
Amiin.
Teg leen ci yoonu siraatal mustaqima ba lépp lu ñu bëgg a liggéey de ci Sëriñ Tuubaa, Yàlla xiiwale leen ko ci seen barke maam Daaru Asan Njaay.
Amiin. Amiin. Amiin.
Ah, sëñ Seex mi fi Yàlla teg, tegan ko fi, mu boot ñépp, àttan ñépp.
Wallaahi.
Yal na xippee àjjana.
Amiin.
Yal na ko saa boroom teeru teral ko ci barke maamam Seex Daaru Asan Njaay ak Sëriñ Tuubaa mi leen maye xiiwal yi.
Amiin. Amiin. Amiin.
Yal na leen ko Yàlla defal.
Amiin.
Sama mag ju góor ji nag di sëñ Àllaaji Njaay ak i rakkam ak i baayam, yal na leen fi Yàlla saxal ba lépp lu ñu bëgg a liggéey di ci yoonu sëñ Tuubaa, Yàlla xiiwaleen leen ko.
Amiin. Amiin.
Noo ngi fi ñaan jàmm, di fi ñaan xiiwal. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Yal na leen Yàlla dolli jàmm, dolli nu ko ba at mu ne Yàlla may nu jullit bu fi teew, Yàlla may nu xiiwal gunu mën a dikkale ci bis bii de ba def ci sunu kem kartan.
Amiin.
Noo ngi koy ñaan Yàlla, yal na leen fi yàgg a fekk.
Amiin. Amiin.
Sunu ndey ji nag dana koy ñaanal, yal nanu dund ak jàmm ban di ko weer ak a weer.
Amiin. Amiin.
Yàlla bàyyil na ko fi, bàyyi fi ñépp. Sant nan ko, gërëm nan ko. Wasalaam.
Jërëjëf. Bis bi ñu bari bëgg nañ, kontaan nañ di seede seede yu rafet. Yow yéen kàddu nga ci yëkkati.
Bis bi wax dëgg Yàlla neex na, suñu xol sedd na guy. Maa ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, julli ci yonent bi, di sant Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo waral bis bi, mi gane si sëñ Daaru Asan ci bis bi, dëkk bi Daaru Njaay Njàmbur. Di sant sëñ Seex mi nga xam ne si moo fi nekkoon, moo fi njaboot gu fi rafet ak taalibe yi, di ko ñaanal fa mu tëdd ay yaxam sedd guy.
Amiin.
Di ñaanal sëñ maam Seex mi nga xam ne moo fi toog xilaafa yi, Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko.
Amiin.
Di ñaanal sëñ Alaaji Njaay mi nga xam ne mooy taaw ci sëñ Seex ak sëñ Abdourahim ak ñëpp rek, njabootu sëñ Seex rek, tàmbalee ci Alaaji ba ci ki ci gën a gone. Yàlla yàggal leen fi lool te wéral leen ba fépp fuñ bëgg a egg ak liñ bëgg a liñ yéene ci liggéey bi sëñ Daaru Asan bi, Yàlla yeggale leen ko.
Amiin.
Maa ngi ñaanal ñëpp. Bis bi nag moom neex na, suñ xol sedd na guy. Noo ngi ñaan dund bañ naan tey la ni ubbi suñ jumaa ji Ci daraje borom Daaru, ñëpp fekk ko, ñu ko teewoon ñëpp.
Amiin. Amiin.
Sant naa ñëpp.
Amiin.
Xol sedd na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi ciy sant, di ci di gërëm mbooloo mi fi ñëw ñëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal déwén ñu fekke ko.
Amiin.
Parce que bis bi daal moom neex na lool.
Dëgg la.
Sëñ Daaru Asan moo xam naa ne moom ku jar a sant la.
Waaw.
Te xam naa ne moom lim ñu defal moom xam naa moom yombul.
Déedéet.
Waaw, sëñ bi seexal na ko. Te xam naa ne kii moom suñu bàjjen la.
Waaw.
Waaw, moom suñuy baay ñoo bokk.
Dëgg la.
Waaye moom lu mu mën ci bokk gi mi ngi koy def.
Wallaay ndeysaan. Mu ngoog waa Mbour 7 Média, màggalu Daaru Njaay Njàmbur cinquième partie bi foofu la ñuy yemandi. Mbokk yi, danañ ñëw ak yéen ci sixième partie bi ci kanam, muy njàngum baas ma, muy njàng mu am solo mu xam ne fa la ko ñëpp doon defee. Wax dëgg Yàlla am na solo. Kon dañ jox rajo ci sixième partie bi. Waaw, ma ne su fekkee ne bëgg ngaa jot nag yeneen vidéo yi, da ngay bës abonné, bës sem, bës cloche bi ngir yeneen vidéo yi saa yi ñëwee rek nga am jot ci. Aboneel,